La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi nuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Bëggoon na def benn communiqué rek bu gàtt rek ci mbiru jugement bi nga xam ni atte bi nga xam ne moom la ñu waroon a atte Cheikh Mbacké Sakho. Te ñu leen di fàttali mooy ki nga xam ne dafa am ay wax yoo xam ne wax yu néew yu teggin la, yoo xam ne da koy jëloon yëkkati ko def ko ci yoonu murit ak it nag tarixa yi nekk Sénégal yépp, mu def ko ca. Ñu waroon ko atte tey. Atte bi nag Yàlla dafa dogal dañu ko toxal ba àllarba. La tax ñu toxal ko mooy problème sécurité, ndax ña fa ñëwoon ci mbooloo ci ay taalibe bari woon na trop te amul woon service de sécurité. Loolu moo tax woo nañ ñu ba noppi ba ñu témoigner yeeg ak ñu nekk constitué wu partie civile muy Xudaamul Xadim, waaye loolu moo tax ñu renvoyé ko. Bañ génnee nag am na fa ñoo xam ne Yàlla dogal ñun tey leen leen mës a gis, ndax mbir mi ba mu tàmbalee ba léegi Xudaamul Xadim moom moo ko porté. Ñun ñoo ko toppatoo ba mu egsi fii. Kon bu ñu jekki-jekkee gis koo xam ne tey lañ ko fa mës a gis, wax dëgg Yàlla xam naa ci yoon wi la bokk, xëy na am na ci droit sax, waaye nag miinuñu ko te itam miinuñu ko ca. Bu ñëwee itam wax wax joo xam ne mën na noo engagé, il faut que ñun ñu jël suñu responsabilité wax taxawaay bi nga xam ne moom la ci Xudaamul Xadim di taxaw. Bi nga xamante ne procès baa ngi jub si, doon naa am ñu bari di ma woo téléphone ak may gis ci réseaux sociaux yi ñuy joxalante ay message, wax bëgg dañoo bëgg a ñëw ci procès ba pour soutenir mouvement bi nga xam ne moom moo constitué wu partie civile. Ba ma gisee loola, jàpp ne bu ñu leen waxtaanut ak ñoom mën nañoo constituer, mën naa doon désordre, waaw, mën naa doon désordre. Ci laa def ay communiqué TFM, def ko Lamp Fall, wax ni bu ñu sañoon mbooloo mi moom dañuy ñëw lool bari, murid yëpp bu ñu sañoon tribunal day fees dal ñu ñëw. Waaye nag liñ bëgg bu ñu ñëwee mooy ñu ànd aku dal, akuk teey, akuk yar, te respecté consignes yi nga xam ni service d'ordre bañ fay fekk moom lañ leen di jox. Ñun xasloo wuñ kenn kenn, doorloo wuñ kenn kenn, saagaloo wuñ kenn kenn. Sama ginnaaw li noonu xarit daal teg nañ ko ci yoonu justice te am nañ confiance ci justice, du ñu wëlbatiku nag di wax justice na muy jugé. Bu fekkee Yàlla dogal na nag ñu àtte ba pare, àtte bi ñu àtte ñu jàpp ni mënoon nañ ko teg daan yu yoo xam ne mooy gën a diis xëy na ci ñun, bu boobaa am nañ droit ci def appel, di ko topp ko ba ñu dem cassation. Waaye nag lu ñu àtteegul moom ñun du ñu ci taxaw di addu, ndax ñi nu ko dénk muy juge yi am nañ ci ñoom confiance. Waaw, kon loolu laa bëggoon wax, di yeesalaat itam nag di cant goo xam ne dama ko war a sant nag jëmee ko ci président de la République Macky Sall. Ndax man bi mbir mi amee am na ñu ma jokkool, sëñ Amsatou Mbacké, sëñ Abdoul Ahad ak ñu jokkool ak ñeneen ñeneen, ñu fexe ba mu jot ca. Ba mu ca jotee tam feeñal na ca naqaram lool, jël ca matuwaay yi nga xam ne war na koo jël ak ñi nga xam ne ñoom la ko séqal. Kon loolu itam nit bu la defalee danaa ci gën a ñëw sax bu lii jàllee ci beneen vidéo bu gën a yaatu, ndax nit itam ku la defal da nga koy sant. Waaw, di ci sant itam bu baax nag député yi nga xam ne ay Moustapha Diakhaté, surtout nag Abdoulaye Khad Sadaga mi nga xam ne moom mooy agent de liaison bi dox diggante mouvement bi ak gouvernement bi, moom itam di député à l'Assemblée nationale. Mais ministre yi nga xam ne yëpp àddu nañ ci, ñu xam yéene dañ ci am, ba ci secrétaire général de la présidence Seydou Guèye ak ñooñu ñëpp yëg nañ ko, ñu ngi leen di sant. Te bu soobee Yàlla bu li jàllee dinañ gën a yaatal cant gi leen di sant, ndax lii kat li tax ñu jóg ci mooy mën naa indi musiba ci réew mi, te loolu bëgguñu faa àgg. Waaw, te loolu yaakaar naa lépp luy indi musiba lu war a ñor état bi, lu ko war a soxal la. Kon loolu laay wax ni di jox murid yëpp rendez-vous àllarba, ñu teel a ñëw tribunalu Dakar incha allahu, te ànd ak yar ak teggin aku dal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu.